Balde, naka?
Maa ngi fine.
Si loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yow yaa ngi toog nii mel ni ku amut liggéey. Xanaa jeexaluloo sa course bi?
Man jeexal naa suma course bi, waaye maa ngi bugg a commencer suma liggéey bi. Mu ngi mel ni bagage yi yëpp a seer. Maa ngi toog.
Xanaa demuloo Inco?
Lan moo Inco?
Da nga bëgg a xam lan mooy Inco?
Waaw.
Jógal ñu ànd. Fii mooy Inco. Soo ñëwee suñ place, looy njëkk a bàyyi xel mooy Inco.
Maanaam INCO.
Waaw kay, am na nag ci dëkk bi fii place yu bari ñu ngi jël suñ colour bi di ko mbuboo. Waa pire pire ji fii la. Bu ko jaawaale. Soo ñëwee rek seetal brand bi. Lii mooy di Inco. Su nekkee kapinta nga, maçon, fiita, mécanique bi sax. Kaa ñu dugg si biir.
Moo waa ji, kontaan naa de.
Fii mooy Inco. Soo fi ñëwee rek kontaan. Fii nag Jimpex mooy seen maakaan bu mag bi. Waaw, soo demee Sukuta traffic light, ñu ngi fa amee tamit beneen branch.
Maanaam Sukuta traffic light am nañ fa beneen branch.
Am nañ fa beneen branch. Ak Inco, aduna bi mu ngi ci sa loxo. Yes, suma gars yi, xam ngeen rek, benn tey ñu ngi si suñ Bissau tour bi ak Korka Street Talk. So comme lu ma leen nekk di wax rek, right now ñu ngi si heart of Bissau. Yéen a ngi gis gars yi, moto yi ak yooyu noonu with everything. So Korka Street Talk la. Waa, xam nga nag, balaa maa dem fu sori, dama war a sol suma mask. Two things, three ba two things gis naa ko biiri Gambie, biiri Guinée Bissau fii nii, dañ ko over respect. One moo nekk sa mask. Soo caaxaane police yi ñu yóbbu la, da ngaa fay 1000 francs, da ngaa fay 3000, loolu moom da nga koo fay. Kon bàyyil ma sol ko, yow lu ma fay si border bi rek doy na. Thank you. Soo fa rombee tamit, lu gaay gën a fonka tamit moo nekk zebra crossing. Fii driver yi duñ dee caaxaanee loolu noonu. Zebra crossing. Fii Bissau ku nekk dafa respect zebra crossing. Gambia soo gisee nit yi accident yaa ngi bari, nit yi ñoo respectul zebra crossing yi ak road, naka, traffic signs yi nii. So fii nag gaa dañ ko over respect. Suñ fa jógee tamit seen weekend bi duñ ko dee caaxaanee. So mooy loolu rek, this is Korka Street Talk, another day in Guinea-Bissau. But today I have my colleague who is going to translate for me in Mandinka. So he's a comedian. A la too mu Sokoto le ti, Sokoto. Sokoto.
Yeah.
Wa i la ɲiŋ paree ɲaa ɲiiɲaata le.
Yeah, yeah, yeah. Um dos melhores sapatos. Um dos melhores sapatos ku ten na República de Guiné-Bissau.
Maŋ wo moyi ko.
E mo moyi. N ko, ɲiŋ mu million le check le ti.
Million, million check.
Ha, ha.
Pour Guinée-Bissau.
Ha, ha.
Ah, ok. Sokoto, ite mu comédien o ti?
Ha, nte mu comédien le ti.
I ka comédie ke ɲaadii le?
Moro, niŋ i ye moto je, a be taa, niŋ a be commencer la, a be commencer la. A ka a ko teŋ. Kaburo, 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 wayna, waynte, waynte, waynte. Kuma pa u kanta un música di Guiné-Conakry.
Je suis pas un artiste. Je suis pas un artiste.
Não, nin ka bai artista, ma pa u kanta un música.
Ha, ala, ala, ala.
Yala neke e fanga mereke. Yala neke e fanga mereke. Walla mi walla leyde. E Francis Jos juta bo tambe juta bo companheiro.
Jarama.
Popomu, Allah mi walle.
Jarama.
Ara ken goto la.
Ko honno inneteɗaa wiɗa?
Min ko Tenen Diritu.
Tenen Diritu.
Manteña zero problem.
Zero problem.
Problem.
Yes. Obrigado. Ben tey lu ma leen doon wax rek, ñu ngi fii nii si Guinée Bissau with the Korka Street Talk. Ànda ak sun translator bi, Sokoto.
Oui.
Sokoto.
Oui.
Ite Sokoto. Denki la kiliŋ laamoo le baŋ.
Ei, kabene. Sibasana. Beye. Ayo kabin. Nyabra kabale mama tanya fule ma.
Obrigado, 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 obrigado. Kii su ma ko bàyyee dina fi daanu xom di. Boa tarde, ah. Boa tarde.
Boa tarde.
Bu nome?
Aninha.
Ah, ok. A ɲininkaa, muŋ ne be diyaariŋ Guinée Bissau?
Kuma pa punta ke ku mela na Bissau, ke ku sabi?
Bissau, nada ka sabi.
Nada ka sabi.
A ko hani feŋ maŋ
tara. A ko feŋ hani maŋ tara. A fo a ye artiste jumaa le like Guinée Bissau?
Kuma pa punta kal artista ku mas gosta del li na Guiné-Bissau?
Artista na Guiné-Bissau.
Ku gosta del
Ku gosta del? As.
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 A ko As One.
A saya, As One la denkiloo. A ye a laa moolu ye, moolu ye a moyi baŋ. As One be a jiibee kaŋ.
Música de As One sin ki tokau.
Yes, please.
Exemplo, sim. Mama Sisa.
Mama Sisa.
Mama Kene.
Bing.
Não, na pasa, na pasa.
Na pasa. All right.
Hombre.
Yes.
I kuma?
I ku sta ben, i kuma?
Ya.
Bom dia.
Na es ora i boa tarde.
Bu nomi?
Mutaru.
Mutaru.
Mutaru Embalo.
Mutaru Embalo. Mutaru Embalo, Bissau.
Bissau.
Population mu jeli le ti?
Nau, ami di Bissau, ma so ki ami nha rejion i di Pirada, i ka sin, bo obi?
A ko mun?
A ko a la mi rejion be Pirada le ti, bari Pirada maŋ ke rejion. Pirada ke rejion.
Saayiŋ, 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 a fo a ye, a ye denkili laa moolu ye.
Kuma bo kanta un musika ku gosta del.
Kila ki ami. Ma ami, si N na kanta un musika, ami na kanta kuma pa fera di Bande.
Yeah.
Na kanta pa fera di Bande. Ma pa e disanu jintis di Kamara, pa e disanu populason pa e bindi, pa e para komodanu so, pa e no ka misti.
Yo, yo, yo. A ñininka Guiné-Bissau la population mu jeli le ti?
Teg ci biir. Namm naa la trop.
Kuma Guiné-Bissau, kuma i kantu populason ki tene, ki na punta.
Ba, i tene mesmu 1 milhão e tal. I ka ciga 2 milhões.
Ah, ok.
Yes, sir.
1 milhão e tal, mas
yeah.
Ok.
Yeah.
Ok, a fo a ye, a ye artiste jumaa le like jaŋ?
Kuma nos kal artista ku like li, por exemplo, Justino Delgado sta la, Sambala Kanute sta la, utru sta la.
N like abo propi. Yeah.
A ko a ye abo propi le like.
Yeah.
Ok.
Yes, I, bu stilu mesmu. Tchos, N ka ta fial bu sapatu. Abo crack na sidadi bi. Abo fixi di tera. Yeah, us nha brother from Gambia.
Yes, I.
Yes, I. No tarda dina di 2015, aos no sta li na strada. No ta kurti ki roba Fuga Njai. Kamara na kansanu, corona ka na kaba. Yes, I. Ke ku fala gora?
Ai, obrigado. I have no idea what he's saying, but I really like it. I really like it, man. Let's hit it. As you can see, we are right here at Bande, Marché Bande. So I know it's written in Portuguese, but here is Guinea-Bissau. Suma guy, fii moo nekk Guinea-Bissau. So yéen a ngay gis guy yi, so Gambie ak Guinea-Bissau yëpp benn la. So jàmm rek leen bëgg si both countries. So mooy loolu rek. Kookale, toppaleen ma Korka Street Talk, ñu dugg si biir Guinea-Bissau, ñu wax ak nit yi, woykat yi woyal ñu. Everybody in Guinea-Bissau have something to say, and everybody in Guinea-Bissau is a very good musician. So let's hit it. Let's see. Omar Ndiaye Magic, taalal caméra bi ñu dem, kaay ñu dem.
Nomi Mariama.
Mariama.
Moradora di Bairro Militar BM.
Ah, Bairro Militar DM. Ka bo obi Olof?
Tuuti rek.
Tuuti rek. Lan mooy population yi Guinea-Bissau?
Kantu?
Guinea-Bissau seen nit yi yëpp ñaata la?
1 milhão e 500. Sim.
Ah, ok. Ban musique yi Guinea-Bissau nga bugga?
Music Guiné-Bissau.
Waaw.
I love you, Guiné-Bissau.
You love Guinea-Bissau, yes.
Pa quarentena kaba.
Ah, yeah. Ah, ok. Obrigado.
Obrigado.
Ami nha nomi di tchon di Bijogo. Na tchon di Bolama, fidju di Cristiano, Bomba di netu di Samba Dia. Bolama, Nelson Bomba. Bomba.
Oh, that's nice. Obrigado.
Ok, de nada, de nada.
What is your name, sir?
Yeah, my name is Adama.
Adama, from where in the Gambia?
From Gambia, in Serekunda, man, in Dipakunda.
Yeah?
Yeah.
So how long do you been in Bissau?
Yeah, I'm here now 4 years, you know, but every month I go, I come back, you know.
Okay.
Yeah.
So how is the business going on here?
Yeah, the business by this time is slow, man, you know. Yeah, parce que everything is closed, you know.
Okay.
They have no nothing, you know, but those will crazy, you know.
Okay.
Yeah, every time those will help me, you know, every day, you know, I'm sending it small, small.
Okay.
Yeah.
So now, do you have family back in the Gambia?
Yeah, I have family there. My mother is there, my father is there, my family is there, you know.
And who do you want to give shout out? Who you want to give request? Who you want
Yeah, I have to give it to all Bissau people, parce que for my send it for my product.
Okay.
Everybody have to see my product, and then everybody have to buy then my product.
okay, Okay.
Yeah,
so now, who are you greeting in the Gambia?
Yeah, I greeting for my father with my mothers, my friends, is everybody, okay, in Gambia, yeah.
Thank you so much.
Yeah, thank you also.
Obrigado.
Yeah, obrigado
tam. Obrigado, man. Still in the heart of Guinea-Bissau, so, but I have a big problem with the language barrier, but I'll give it a try. So, Bissau Sabi, huh? Hello. How are you? How are you?
I'm fine.
You okay? Can we look at the camera? What is your name?
Carlita.
Carlita, you speak English?
No, no.
You try, small.
I'm studying English.
You are studying English?
Yeah.
Ah, okay. Okay, come. A ñininkaa, muŋ ne diyaata Bissau ti saayiŋ?
Kuma pa puntau nos ke ki sabi.
Bissau, Bissau sabi mal.
Bissau sabi mal.
Bissau sabi.
A ɲininka fo a nene taata Gambia le.
Kuma si un dia bu ciga di bai ba?
Nau, N ka misti bai Gambia. Aliás, nunka N kunsi Gambia, ma N misti bai la.
A ko?
A ko a maŋ je loŋ, bari a lafita ka taa je.
Na. A fo a ye m be a samba ɲoo la.
N tene amigu la.
Kuma i misti lebau pa Gambia.
Ah, próximo bias.
A ko Yeah.
next year.
Yeah.
Okay, okay. Okay. So, a fo a ye population jelu le be Bissau?
Kuma pa puntau kantu populason ki Guiné-Bissau tene?
Bon, populason di Guiné-Bissau i ka muitu ciu. I ka muitu ciu em relação a outros países, i ka muitu ciu.
A ko?
A ko, Guiné-Bissau la populason i maŋ siya. Bari komu Senegal.
A fo a ye, a ye denkili kiliŋ laa moolu ye Guinée-Bissau la musique.
Kuji un artista ka bo gosta del di bu país.
Na Guiné-Bissau. Clash.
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 Oh, Kalashnikov. Hey, Kalashnikov. Clash, shout out to you, my boy. Clash. Kalashnikov, Master T2, Kalashnikov, Master T2. Shout out to you boys. Natty Pro, see you. Omar Njai, Magic Production, see you, huh? And this guy, G Boss. Okay. Aja, Papia.
Un músika di Clash.
Clash, yes.
Baby, bin please, N dija kalor di kurpu, N dija bis, N ka sa na aguenta mas, N ka feliz. Desde ku bu bai nha vida fika triste, baby, bin please.
Ah, that's nice.
Onini baba riba. Anini baba riba.
Anini baba riba. Oi.
Anini baba riba. Oi. Anini baba riba. Oi. Anini baba riba. Oi. Anini baba riba. Oi.
Na, boa tarde, só.
Boa tarde, boa tarde. Bu nomi?
Aisatu.
Aisatu.
Kasama.
Aisatu Kasama, i ye Mandinka kaŋo moyi le? N ko, Aisatu, i ye baadiŋ soto Gambia?
Nte.
Gambiyanolu be jiibee kaŋ.
Nte ŋa baadiŋo soto jee.
Muntoo maafaŋ no Gambia kono?
Brikama, n bita maaɲolu bi jee. Serekunda, n barimaa bi jee.
Gaalu kontoŋ baŋ, gaalu kontoŋ camera kono. I kontoŋ, i kontoŋ camera kono. Gaalu be moyi kaŋ.
Ŋa i kontoŋ. Iyo, ŋa n barimaaɲolu kontoŋ. Ŋa n bita maaɲolu kontoŋ.
Wolu be mintoo le, muntoo, gaalu la too fo.
N bita maaɲolu i be Brikama.
Ok.
Doo bi jee i ka a fo a ye Tumi, Kadija, Musa, i bee bi jee.
Wo bee bi jee le.
Saayiŋ, saayiŋ. Ma be Serekunda.
Serekunda.
Mamad Baylo Diallo.
Ok, Mamad Baylo Diallo, men ari men tawi on ɗo Bissau. Yon yeeya bagaasiji inko. Ko honno bagaasiji woni yaarde?
Alhamdulillah, bagage on hino yewde, himo yeɗɗi, himo laba, mo marsude kadi. Alhamdulillah. Si Allahu waɗi ɓe pirataali bagage on, bagage on no yeɗɗi, jama on no yiɗi bagage on.
Ko ɗum marɗon ko wolon kiliyaani ɓe inko ɓen?
Alhamdulillah, min on ko mi tori ɓe ko ɓe jogito marché on. No hara ɓe pirataali marché on, ɗon on bagage on marché.
Suma gars yi, benn tey rek, comme lu ma leen doon wax rek, maa ngi fii nii si Guinée Bissau, maa ngi dugg seen moto yi toka toka. So ma xool, bii nag, bii du moto QTV le. Toka toka la, bàyyil ma dugga. Yow, muŋ ne be diyaariŋ?
A ne feŋ Moro.
Kando, kando, kando.
Keta baake wor Moro, Bissau tilinta le. A tilinta le, wo le ye a tinna.
A tilinta le.
A tilinta le.
Wo le ye a tinna jaŋ ka kandi baake.
Wallahi, wallahi, wo le ye a tinna jaŋ ka kandi.
N ŋa a moyi le jaŋ ka kandi le, fo moo muŋ ye a loŋ ko a be taama kaŋ, dimbaa ka mala le.
Wallahi, dimbaa ka mala le. Biriŋ m bi naa la faŋ, dimbaa a ma wo maafaŋ.
Ite fanaŋ, i ka miŋ je siyaata le de. I ye feŋ feŋ miŋ je siyaata le.
Wo siyaata baake baa.
Comme lu ma leen doon wax rek, right now nii ñu ngi fii nii si Guinée Bissau. So ñu ngi jël tour. So anyway, dëkk bi nag dafa neex, waa dafa tànga. But benn tey dañ nekk di am lii nii, dañoo jàll ñu interview. Hey, how are you, sir? Can I talk to you? How are you? What is your name, sir?
Abdurrahman.
Abdurrahman, how are you?
I am fine, and you?
Yeah. How do you see Bissau?
I want to ask you something. What's this problem?
The problem of what?
This time, all person have this problem.
Yeah, really, I think it's a flu. So even in the Gambia, people have it.
Ah, you from Guinea-Bissau?
I know, I'm from Gambia.
Guinea-Bissau is very good. I stay here, yes. Good person here.
Have you been to Gambia?
Yes, I go Gambia. I have many business in Gambia. I bring material in Gambia and come here.
Okay.
And geleira, many things.
That's nice.
Yes.
Okay. So what do you like most about Guinea-Bissau?
No, Guinea-Bissau is very good.
Guinea-Bissau sabi.
Very, very good.
Yeah?
Not have problem. All person here is very good.
Yeah? Thank you so much.
Okay, thank you.
Nice talking to you, sir. Okay, thank you. All right. Muy, I don't speak good French, but I will try. Comment tu t'appelles?
Nelson.
Nelson.
Oui.
Nelson, tu es Bissau-Guinéen?
Oui, je suis vraiment Bissau-Guinéen.
Ah, ok. Combien d'habitants de la Guinée-Bissau?
Maintenant, on a presque 2 millions d'habitants.
2 millions d'habitants.
Oui, maintenant, parce que si on apprend les étrangers qui viennent de Guinée-Conakry.
Ok.
Parce que les vrais Bissau n'est pas à 2 millions. Mais maintenant, on a presque 2 millions, oui.
Ah, ok.
C'est ça que le nombre exact.
Ok. Il y en a beaucoup de chanteurs à Bissau, hein?
Oui, oui, il y a beaucoup, il y a beaucoup.
Et toi, tu es un artiste?
Oui, je suis.
Ah.
Oui.
Donne-moi un a cappella, Tom Camara.
Non, non.
Non, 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 chantez.
Moi, je suis en bloc comme ça.
Non, non, chantez, hein? Ah, chantez, freestyle.
Ah, créole, oui.
Créole, yeah. Chantez en créole.
J'ai honte, je ne suis pas prêt à ce moment.
Ah, non, ouais. Artiste, chaque jour, artiste est prêt.
Ouais.
Hein?
Ça, là, c'est vrai.
Chaque moment, chaque minute, chaque seconde, artiste est prêt. Parlez. Hein?
Ouais, Guiné-Bissau, Guiné-Bissau, Guiné-Bissau sabe.
Yeah.
Guiné-Bissau sabe. Guiné-Bissau família, Guiné-Bissau ku Gambia, tudu i mesmu povu. Anos no tivi sabe. I ten mandinga na Guiné, i ten mandinga na Gambia, i ten mandinga na Sierra Leone, i ten mandinga na Áfrika, i ten fula na Guiné, i ten fula na Gambia. Anos i sabe. Anos irmon, no pega n'utru, no pega, no pui na mon.
Yes. Yeah. Yo, man, pull out, pull out, pull out. Ah, merci beaucoup. Tout à l'heure. No, maybe it's because of the language barrier, that's why gars yi bëgguñ ñoo wax man, but suma translator bi nag dafa wóor, so bàyyi ma dem uti ko. So mooy loolu, Korka Street Talk la fii si biir Guinée Bissau. Naaj bi tàng na ñaawoo ñaaw, but lii yëpp pour yéen la. So kaay leen ñu dem. Omar Ndiaye, rollal caméra ba ñu dem. Omar Ndiaye, AKA Omar Magic, noppa. Kaay ñu dem. My Creole is not that good and my Portuguese also is not that good. I just give it a try. So, boa tarde.
Boa tarde, boa tarde.
E kuma?
N sta bon, obrigadu.
Bu nomi?
MC Du.
MC Go.
MC Du, Du.
MC Du.
Yes.
MC Du, i kanta música MC, i kanta.
Yes.
Yeah.
Yeah. Hey, yo.
Yo, man.
Kesi ana nitu.
Yeah.
Ada. Bo pega n'utru. MC Du. N sta ku bos. Bria Dams. Yes, I. Mortu nunka i maina, no ka pudi kuri del. Es i kombersa klaru ku nha dona ta falan ba del. Kuma des manera, ai, bu surprendinu. Alinu nun kantinhu, no fika tristi dingidu. No ta gardisiu pa tudu ku ta fasinu. Nha kondolensia na bai pa tudu familiaris. No ta pidi Deus Pape tambi pa i dau gloria. Amin. Amin, yo.
Amin. Amin, yo. Now, ben tey ñu ngi fii nii si Guinée Bissau, tase naa fi ak suma benn mbokk. You know, xam nga, you know what is unique about Guinea Bissau? Ku nekk daf dee laaka, am na ñu dee laaka olof, am na ñu dee laaka portugais, ñu dee laaka kriol ak ñu dee laaka pël. So, bro, jaaraama.
Jaaraama, honno wayi?
No nanetteɗaa?
Min ko Bakary Soumaré.
Bakary Soumaré, wiiɗa an hiɗa woy, a yiilan tun inɗa hiɗa annditi lan, honto?
Yeah, from Gambia.
Yeah. Hiɗa woy ndaarde QTV?
QTV.
Yeah.
Yeah, DJ Balle min woni saare gooto, min woɗɗindiraali DJ Balle.
Ah, ok.
Min anndi DJ Balle. Yeah, goreejo makko wiyete Thie, ɓiɗɗo Almaami, min anndi ɓen fof quoi.
Exactly, exactly.
Yes.
Yeah. So jooni an, ko honɗum woni welde Bissau ɗin?
Bissau, alhamdulillahi. Bissau, minen ɗo, minen e jam, coronavirus no dogude o timing. Yeah, yimɓe ɓen ɓe wiya ko ma waɗa o ɗum mask. Yeah, sina ɗum a wata yaade, on action woni dogude ɗo quoi.
An ko honto e Bissau, honto e Guinée Bissau iwruɗaa?
In Bafata.
Bafata. Hakkunde Guinée Bissau e Bafata ko kilo jelu leydi?
Kono gulu 120.
120. Ah, ok. A meeɗi yaade Gambia?
Na, mi meeɗa yahude Gambia.
Hiɗa mari toon musiɓɓe?
Mi mari toon musiɓɓe, kono mi anndaa ɓe toon, mi meeɗa toon yahude haa hannde.
Ah, ok. Ko honto e Afrika meeɗa yahude?
Afrika ɗo, Sénégal tun mi yaade. Ah, mi yahi haa Kaolack.
Ok. Ko ñaametee hombo ɓurete ñaameede nder Guinée Bissau?
Nder Guinée Bissau ɗo, ko kaldu brango. Mi inna ɗum kaldu brango.
Kaldu brango. Kaldu brango no weli?
No weli, ah. Ay.
Omar, foog naa ne man, foog ma dem ma lekk kaldu brango de. Kaldu brango bii nii, ku nekk mu ngi wax kaldu brango, kaldu. Ma ko depuis ma ɗo, ma ko leen na, kume kaldu brango, ku lekk kaldu brango. Mi anndaa noon kaldu brango. Bon, dinaa dem cop kaldu brango nag.
Wonde wona on ma ñaamoya kaldu brango ka manjeje ɗo, ka junngo ɓeyngu a ñaamoyta kaldu brango.
Alaa problème, yaay.
Ñaamoy kaldu brango, annda ko ɗo woni kaldu brango. Annday, so a ñaami kaldu brango, a falta artude ɗo, sempre ñaama kaldu brango. Eyi.
Jaaraama. Jaaraama fota wona.
Ya, merci.
Boy, fekk nañ fi tamit suma beneen boy bi, ay, du di du. Du bin de, bin, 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 bin. Kii mooy suma jaatigi nag Guinée Bissau. Kii mooy suma, yow jaatigi Guinée Bissau, amigo, amigo.
Nha amigu na Guiné-Bissau.
Yeah, yow amigo, ami amigo Guiné-Bissau.
Ami nha amigu na Guiné-Bissau.
Yes.
I Korka.
Yeah.
So,
yes. Ka na medi.
Ndeysaan.
Ka na medi.
Yo.
Kin ku fasin ka na medi.
Yo.
Ka na medi.
Yeah.
Ka na medi.
Hey.
Yes, I am Guiné-Bissau.
You are in Guinea-Bissau?
Yes, in Guiné-Bissau.
Obrigado, Guinea-Bissau, Gambia, my friend, one love.
Korka, Guiné-Bissau, Gambia.
Na bai, na bai kume.
Caldo branco.
Na bai kume caldo branco. Ñu ne, they said I should go and eat caldo branco. Say it, Korka, let's go, you eat caldo branco.
Korka, ami ku bo, no bai kume caldo branco.
Sabi. Unu bai. Sal caldo branco.
Sabi.
Kume.
Caldo branco.
Bin kume.
Caldo branco.
Unu bai. Caldo branco. Bom dia. I kuma?
Sta diritu.
Aha, bajuda, bajuda fis de, bajuda kole, kule, kula fis. Kor, kor, kor bonitu. Aha, bu nomi?
Natércia.
Natércia. Natércia, i kume caldo branco?
Si N ta kume caldo branco? N ta kume.
Caldo branco sabi?
Ei, sabi.
Caldo branco sabi mal?
I sabi mal.
You know, soo leen buggee lekka caldo branco, foog ngeen dem off the road. Because lekka bii nii, Bissagee boo gis, loolu la dee cop. Unu bai, caldo branco, kaay leen ñu dem de. Jógee neen foofu noonu, so lii yëpp we are hunting where we can see caldo branco. So caldo branco lañ nekk di wër nii rek de, lii yëpp si copum caldo branco. Xaw ma caldo branco lekka bi nu mel de, but lekka bi foog ma cop ko tey. Aha. Boa tarde, caldo branco, anamu? Lee. So, mindjer de Musa Sadio. Kii mooy jabari Sadio, mooy ku mu wax ne jabaram moo dee lekk, moo dee tooga caldo branco. Bu nomi?
Sadio.
Sadio. Ok, papia Olof?
N ka obi de.
I ka obi? So kriol. So man no Mandinka?
Nau.
Pular?
Balanto.
Balanto. Ok. I ka fo balanto bom dia.
Balanta bom dia. Da, abala ba wertu.
Abala ba wertu. Balanto Gambia, abala ba wertu. Papia balanto Gambia, bala ba wertu.
Abala ba wertu.
Abala ba wertu. Ok.
Abala ba wertu, balanta di Gambia.
Abala ba wertu, balanta bi Gambia. Balaa ma fi jógee ma dégg làkk de. Muju waay. Muju waay, muju waay.
Kalu, kuma kalu mankaru.
Kalu mankaru.
Kalu mankaru.
Kalu, Omar, jëlal ma kalu mankaru, kalu mankaru. Domoda.
Mankara.
Kalu mankaru. Karu mankaru. If you are planning to visit Guinea-Bissau, try kalu mankaru.
Kalu mankara.
Don't say domoda. Fii bu fi wax domoda de, soo ñëwee da ngaa wax ne kume karu mankaru. Karu mankaru.
Kalu mankara. Kalu mankara.
Kalu de mankaru. Aha. Ana caldo branco sauce?
Caldo branco.
Dentro. Kaay leen ñu dem. Dentro caldo branco. Tey nag dinaa laka laka boo xam ne. Ay, ay, waay, waay, waay. Salaamaaleykum. Aha.
Ali kalu branco.
Kalu branco ngi nii waay, caldo ngi nii. Caldo branco nii waay. Yéeg bi mooy caldo branco. Caldo branco. Caldo branco sabi.
Kalu branco sabi, ali mudju li di kalu branco li. Ali mudju di kalu branco.
Ok. Lii moo, loo leen nekk di seet nii moo nekk sauce bi ak jën bi. So dafa mel ni it's like pempeng. I think we call it pempeng in the Gambia. So te daf dee lifin, daf dee saf tuuti. But am na li lu mu fi am de, lii lan la?
Conserva, conserva.
Conserve.
Balu di conserva.
Balu di conserve. I don't know.
No, conserva.
Conserve. Limon, ok. After dinaa ko lifin. Ok. Ok. Bii moo nekk limon, kaani, kakumba, nga def ci jumbo ak daf dee saf torop. Ok. A pekere ne caldo branco, 500, 500, 500. 1500. Tudu pa kume. 1500. Ma kume, du kume, bajuda li kume.
Kume.
Na kume. Cameraman no kume. No, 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 no.
es ka na kume.
Es ka tu, es ka Dudu. Es ka dof la, waaw.
Na, combatente corajoso. Corajoso.
Ay waay, Bissau nice. Kero ko jo. Ay waay.
And this is the Kaldu Brango. So maa ngi ñëw test Kaldu Brango bi, ma xool nu mel. Waaw, xam naa ne war naa neex de.
Kaldu branco ali konserva.
Tuuti, tuuti. Tuuti, tuuti.
Konserva da Guiné-Bissau.
Ndeysaan.
Konserva.
Ndeysaan.
Konserva da Guiné-Bissau. Konserva, konserva, konserva.
Ferrari for you. Ferrari for you. Eu não tenho Range Rover for you, eh. Range Rover for you, eh. Eu não tenho Lamborghini for you. Lamborghini for you. Mas eu tenho love pra te dar. Love pra te dar. Eu vou te dar amor, baby. Vou te dar amor até dizer que chega. Vou te dar amor, baby. Vou te dar amor até dizer que chega. Vou te dar amor, baby. Vou te dar amor até dizer que chega.
He's the Alkalo of Guinea-Bissau. Yeah. Yo, man, what's up, bro?
I'm cool, I'm cool.
Good to see you after 10 years.
Yeah, still strong, still working hard.
Yo, man.
You know, to lift up the Africanism, you know.
Exactly.
Yeah.
Okay, Natty. Now, the music have changed and you are a producer and we are seeing so many talents coming up, especially in Guinea-Bissau. What is the difference between before Guinea-Bissau music and now?
Well, if you check on YouTube, you can feel the difference. You see the difference. Because a long time back in the days, you know, we had no Bissau young artists up in the platform.
Okay.
But nowadays, if you check in YouTube, you see how many visualizations and all those things. And even on the TVs, if you check on Trace TV, you see Bissau youngsters coming up.
Okay.
It's been a long time hard work, but now we are striving to go up.
Okay.
Yeah, yeah.
What are the main, main major challenges here in Guinea-Bissau when it comes to producing music as a producer? I know you must have some challenges.
Yeah, there are some challenges. The only problem is, like, in terms of equipment, in terms of software, you know, the internet is down a bit. So, like, it's not easy. You can buy some things online and, like, to download them, it takes a hell of time, you know, and sometimes you can need some things on internet, but when you buy them, for the items to reach over here, there are some problems. And the other problem is, like, people don't believe too much in this music game.
Okay.
It's been just a couple of years, maybe 2 years back, that the young musicians decided to attack the industry, attack the social media, and hit up in the stadium. And from that time, you know, certain people started turning back and say, "Oh, maybe there's some profit in this business. Let's find a way." There we got somebody who bought a stage, a big stage, a big sound system, and some of them, they are organizing groups, like to organize events now.
Guiné-Bissau cool.
Guiné-Bissau cool.
Yeah.
Ila ko no ne tera?
Aurélio Mimado.
Aurélio Mimado. I know it will take me so many years to mention it, but anyway, ke joni, joni en on don a cappella ye.
Ok. Na no kintal. No tene tudu na no kintal.
Hey.
Wai, na no kintal, no tene bandeja di nha mon na no kintal.
Hey.
U fala, na no kintal. No tene tudu na no kintal. Mbe, na no kintal, no tene Mana Leon Brandi na no kintal. No tene futuserus na no kintal. Kila tene ministériu na no kintal. No tene tambe ratus kema na no kintal. Kila ta tisi problema na no kintal. Mana tira bariga na no kintal. I ten kilis ku pista ropa na no kintal. I ten kilis ku pista kabelu na kintal. I ten damas ku muda kor na no kintal. Kacur murdinu mininu na no kintal. E kila tisi junda junda na no kintal. Antis e na puntal e misti ba ja sutal, e pinca mana toki kai la na jimital.
Yet, suma gars yi, fii mooy Korka Street Talk la. Maa ngi fii nii si Bissau, right at Guinée Bissau. Gis ngeen, yoon bi moo dee dem Fera Bande, yoon bi moo dee dem aéroport, fii moo dee dem, naka la foofu tuddaat sax, Bairro Militaru. So nu ma jubloo nii nag moo dee dem Kuntum Madina, Kilele ak yooyu noonu. So mooy loolu rek. So suma gars yi nag, comme lu ma leen doon wax rek, Korka Street Talk la, ñu ngi fii nii si Guinée Bissau di gërëm nit yi yëpp nag ñoo xam ne wax neen, di gërëm suma caméraman bi muy Omar Ndiaye, bàyyi na liggéeyam yëpp. Mu naa ma ne Korka, xoolal, Ñun show bi, ñun dañ ko dee seetaan te suma gars yi tamit dañ ko over like. So foog nga def dara Guinea Bissau. So lii laa leen amaloon tey si Korka Street Talk bi fii si Guinea Bissau, ak suma caméra team bi ak the entire team of QTV. Gërëm nañ leen, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax si loo leen support programme bi. Suñ sponsors yi ñooy Inco, kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax. So mooy loolu rek, Korka Street Talk la, fii mooy Guinea Bissau. Dëkk bu neex la nag. Dëgg dëgg, dëkk bi dafa neex. Enjoy naa suma boppa, even though dégguma language bi, but I really have fun in the country here. So mooy loolu rek, nit yi dañ baax, dañ dee mun a nuyu. But leena la rek, soo fi ñëwee bul faate dugal sa lifin bi, sa passeport bi wala sa ID card bi sa loxo foo mun di dem rek, because mun nañoo tase yow anytime ñu laajte la kayit. So mooy loolu. So lii laa leen amaloon tey si Korka Street Talk bi fii si Guinea Bissau. I am so happy being here, to be honest. Guinea Bissau is nice. Bissau sabi, ah? Bissau nice. Hello, how are you? Yeah. Bissau is nice, huh?
Nice.
Nice, huh?
Very nice.
Very. Have you been to Gambia?
Non, non, moi je parle seulement français.
Ah, okay. All right. Merci. Yeah, mooy loolu. Bye bye, Omar Ndiaye, yow ak sa team bi yëpp, Magic Production, Guinea Bissau, Gambia. Nuyu naa leen bu baax a baax a baax. Thank you so much. Lii laa leen amaloon tey. I'm going. Yeah, Bissau sabi, ah. Bye bye, bye bye. Obrigado. Obrigado, ah. Bye bye, bye bye, Guinea-Bissau. Bye bye. Oh. Listen. Bye. Bye.